Salaamaaleykum mbokki patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen béggee bu baax a baax. Ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, bës cloche de notification bi. Bu leen fàtte nag di aimer vidéo yi, ndax daf ciy am solo lool, maanaam di bës ci pouce bi, baaraam bi dina ci am solo lool, di ko commenter, di ko partager, mu tasaaroo ndax ñëpp jot ci. Voilà, comme on a l'habitude de le faire, di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise, di jaajëfal jàmbaar yi, góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw yi. Ci parrainage bi ci laa gën a xamee ne Sénégalais yi bëgg nañ changement, ci laa gën a xamee ne Sénégalais yi yëg nañ seen bopp ci projet bi nga xam ne ki koy incarné mooy le président Ousmane Sonko. Macky Sall def na lu nekk pour anéantir Ousmane Sonko en utilisant la justice, en utilisant les forces de l'ordre pour anéantir ko. Waaye terewul Sénégalais yi fu ñu jàpp ba léegi ña ngi fa jàpp ak détermination. Nee na yoo yaay tas na parti bi bañ koy tuddee ex Pastef, waaye ex Pastef sax moo ëpp doole parti Pastef, parce que bi mu tasee parti bi daf yëfu caaxaanam yooyu, dafa dem gis journaliste am yi. Xam nga moom dafa am ay journaliste am, am ay magistrat yam, am ay communicateur traditionnel am, am ay sëriñam yu koy jàppale ci ñaawteef yi mu nekkee ak toroxal yu muy toroxal sénégalais yi. Gis journaliste am ak ñi nga xam ne ñoom lay yóbbu ci plateau yi, ñu nekk ay mercenaires. Suñ demee ci plateau télévisé yi naan ay chroniqueur lañ, di gëmloo nit ñi naan ay ex Pastef. Waaye ex Pastef boobu li ngeen ci bëggoon amu leen ko, parce que da ngeen a bëggoon a suul parti bi, tas parti bi, tas ay yaakaar, découragé loo nit ñi. Ousmane Sonko mu ngi prison, mook Bassirou Diomaye Faye ak ñoom Fadilou Keïta, mais terewul ñoom ñooy doxal fu nekk nii géopolitique bi ba léegi, ñoo nekk au devant de la scène politique, te mënu leen ci dara. Taal bu Yàlla taal sànni ci matt moo gën fay ko. Macky Sall dafa tuuti ci xeex Ousmane Sonko, te moom dafay toroxal boppam te yëgu ko, parce que li Yàlla dogal nanguwu ko. Te Olof Njaay nee na ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn, sax xol du jeex, waaye ku bañ lu Yàlla dogal di nga sonn, di nga jaaxle. Boo ko gisee xam ne moom dafa sonn, dafa jaaxle, parce que président boo xam ne nee nga yow def nga 12 ans, nee nga def nga ay réalisation, nee na liggéey nga fi, nee na li nga fi def kenn mësu kaa def, di nax sa bopp. Te yow foo toog yaa ngi mer, di ñàkkee nit ñi teggin, di toroxal sa bopp, di wax wax yoo xamante ni tey boroom kër rek laa la wax, ku jiite kër rek warul waxee noonu ci mbooloo, waxuma la nag koo xam ne réew la jiite, di wax ak nit ñi ci ñàkk teggin, ci ñàkk yar. Te mu nekk koo xam ne moom moo ñu waroon a jox leçon ci nan lañ mën a waxee, parce que njiit du caaxaan. Boo jiitee ay nit da nga war a joxe un bon exemple ci côté yëpp, ci ni ngay waxee, ci ni ngay jëfee. Waaye Macky Sall baadoolo la, moo tax tey toroxal na boppam. Te Olof Njaay nee na baadoola du jub gàcce mukk te àggu ci, parce que Macky Sall bu nekkoon nit ku baax, bu nekkutoon baadoola, un parvenu, lu muy def mooy sant Sénégalais yi, gërëm leen. Waaye Sénégalais yi fal la 12 ans nga leen di toroxal, ba bi ngay dem nga ne leen doo leen may jàmm, jaxase këru diine yi. Tey ji kër diine boo dem xaaj na ko, ñii ñi ngi jaar fii, ñi jaar fële, famille yépp Macky Sall tas na ko, tas presse bi, journaliste yi, ñii ñu ngi jaar ni, ñi jaar na le. Da ngay gis ay xarit yoo xamante ni tey sax dañuy am problème ndax yëfu seytaane yu Macky Sall nekkee Sénégal, diviser pour mieux régner, di fi jéem a indi affaire xeet, waaye loolu jàllul. Moo tax chaque jour dama ko doon wax na ko, boo bëggee yàq Sénégal yow yaay yàqu, waaye Sénégal doo ko yàq mukk, ndax Sénégal dëkk bu baax la. Sénégal nag dafa nekk dëkk boo xam ne moom daf leen étudier psychologiquement ba xam seen psychologie, xam ne ñi si ñi ëpp ci réew mi, moo xam nga ngand dara, ngand mbaxanaak gudd kurus, ñu ci bëri ñu ëpp da ngay oote woo diine sax, waaye li ngay gën a gëm mooy xaalis. Xaalis sax ngay gën a gëm ci Yàlla ak ay ndomba tànk ak ay privilège ak avantage. Foofu la jaar ak sénégalais yi ba tax mu yàq ñenn ci sénégalais yi, yàq diggante yenn sëriñ yi ak seen taalibe yi, ba ñu bëri wegatuñ leen. Tey bu ñu demee ba ay xale yu ndaw di toog di saaga ay sëriñ parce que kontaanuñ, li ko waral mooy njiit bu bon boo xam ne dafa ñëw, au lieu que mu jéem a dajale sénégalais yi, boole leen, Def leen benn, mu ñëw di diviser Sénégal yi pour moom intérêt personnel am. Bi muy xeex président Ousmane Sonko, dafa dem ci sëriñ yi, jàpp ne comme sëriñ yi boroom mbooloo lañ, ñooñu war nañ ko mën a jàppale moom mu xeex le président Ousmane Sonko. Am ñoo xam ne dañoo daanu ci piège am, yablu seen bopp, toroxal seen bopp, te loolu mënoon nañ ko éviter. Te dafa am yenn ndomba tànk yoo xam ne boo ko amee ci réew, toujours li lay jig mooy nga féete ak askan wi. Gis nga Macky Sall mi gëmul dara lu dul nguuram gii rek moo ko intéressé. Fu mu nekk nii, lu ko gën a métti ci àdduna mooy lim nar a bàyyi réew mi nii. Looloo tax mu gën a bañ le président Ousmane Sonko, parce que dafa bëggoon a éterniser wu au pouvoir. Dafa ñëw làmb mu nooy, mu ne Sénégalais yi kat ay poltron lañ, waaw, gëmuñ dara, ñi gëm xaalis dama leen di jënd, ku gëmul xaalis boo ma contré ma jàpp la tëj la ci kaso, parce que yor naa sama procureur, yor sama ay doyen des juges, sama ay juges d'instruction, ñëpp mu jël leen teg leen ci cours et tribunaux yi, ñu jàpp nit ñi di tëj rek, di toroxal doomi aadama yi rek, jox leen alal. Ñeneen ñi nekk ci télé yi di fen rek, di wax rek, ñi am kàddu mu leen di waxloo, ñuy jéem a décourager loo xale yi, jël Ousmane Sonko bëgg ko bonal. Te Ousmane Sonko kenn gënu ko. Billahi wallahi watallahi, man Sénégal gisuma ku fay yeewoo ku gën Ousmane Sonko, ak koo manti doon ak foo mën a bokk, parce que baax baax rek la, du ci ay sant ak ay diw mooy sama maam ak fii laa bokk ak faa laa bokk, du ci loolu. Zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadlu azim. Yàlla mooy jël ngëneel def ko ci ku ko neex, te Yàlla nee na ñun si suñ biir sax dañuy gënante. Yaa ayyuhan naasu inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'aarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Yàlla moo ko wax. Yéen nit ñi dama leen bind ngeen nekk góor ak jigéen, nekk ay xeet ak ay famille, ngir ngeen xamante. Waaye ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Te président Ousmane Sonko nit ku baax la, kenn amul dara loo koy bañee lu dul sa ay intérêt personnel, mbiru àdduna, ay miet, xaalis du dara. Dee gi chaque jour mën ngaa dajeeg moom, ndax xul innal mawta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Waaye ki la gën a jàng sax tey moom loolu du ko def sax ci boppam, bi yoonam nekk ci li muy gis rek mooy àddunaam, sol ay yére yi rafet, ay jasneeram, sol ay daraayam, ay mbaxanaam, di voyager, jox la passeport diplomatique ngay yéeg di wàcc, boo feebaree ñu yóbbu la ci réewu tubaab yi faj la fa. Déjà loolu rek gàcce la. Réew mu baax tey normalement kenn waroo fa génn naan da ngay dem di faju ji feneen. Ci biir dëkk ba nga war a fajoo boo feebaree, soo amee boo amul dañ laa war a faj. Réew mi foofu la waroon a toll. Waaye jël réew mi def ko nag tong-tong ko di ko séddoo, parce que man diw mooy sama maam, diw mooy sama baay, man fii laa bokk, nit ñi xam nañ ma. Wala nga ñëw Sénégalais yi jàppale la ba nga siiw, propulsé la, moo xam nga nekk woykat, moo xam nga nekk mbër. Boo siiwee rek yow li nga njëkk a def mooy jàmbu sénégalais lam daay dem ànd ak nguur gi. Te xamoo ne ñoom borom mbooloo lañ soxla ak nit ku siiw pour di leen xeexee seen adversaire politique yi. Waaye gëmuñ leen sax, faalewuñu leen tey. Waaye Macky Sall wallahi dina xam ne Yàlla bu la dimbalee boo ko santul dina la mbugal, ndax nee na la in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi la shadid. Macky Sall Yàlla desalul du ko dara, waaye yàq na lépp parce que Yàlla daf ko teral ba pare santul Yàlla. Gis nga nit boo nekkee président de transition rek laa la wax 6 mois, loolu rek war nga cee sant Yàlla sa giiru dund, jiite réew ñëpp topp sa ginnaaw, ngay signer décret yi, jox la palais, jox la avion de commandement, ngay nommé à tous les postes civils et militaires. Yow sa cortège rek buy daw ñun dañuy wàcc tali bi abal la ko, jox la caisse noire, donte caisse noire bi ànduma ci suñuñ koy doxalee. 12 at laataa loolu nekk nga fi occupé pas mal de postes: directeur général Petrosen, ministre des mines, ministre de l'intérieur, premier ministre, président de l'Assemblée nationale. Opposé wu 3 ans dem à la conquête du pouvoir, gagné sa ancien mentor bi nga xam ne moo la def loolu yëpp, présenté le Sénégal yi ba Sénégal yi xam la. Nga waroon a ñëw nekk ku baax, nekk ku war a consolider la démocratie sénégalaise, aar sénégalais yi.
Waaye ñëw xaaj Sénégal, ku àndut ak man tey nga dee. Jël sa ay magistrat rek ngemb. Ku wax ñu jàpp tëj. Tëj na ñoo tëja tëja tëj. Ba ko sa yaa ngi fees del ay doomi jàmbur yi deful dara, yàq seen àdduna. Ñi ñu yàq seen njàng parce que lan? Ànduma ak Macky Sall. Te yow nga ne réewu démocratie ngay jiite. Ku bëgg a nekk candidat, Macky Sall ne dina la fexeel ba doo fi nekkee candidat. Ñaawteef fu mu gën a bone, Macky Sall teg ko ci nit ñi. Recruter ay nit ñuy saaga nit ñi, di recruter ay nervi ñuy rey suñu ay doom comme ay weñ. Ku dee kenn du la defal enquête, kenn du la defal autopsie. Mel ni ay weñ a dee. Ku bokk ci opposition wala ku àndut ak moom, activiste, soo waxee wax bu ndaw, bind ci post Facebook wala ci réseaux sociaux bu manti doon, ñu jël si la. Mel ni kuy jël si bandi. Ci moment boobu mu ngi ànd ak ay nit yoo xam ne détournement de deniers publics lañ def, ay corps de contrôle épinglé leen, defu leen dara. Ñu nekk fii di menacer nit ñi de mort, di saaga nit ñi, lépp luy yoon di tere ñu koy def, kenn du leen def dara. Waaye ku àndul ak moom, Macky Sall mel ni moom moom Sénégal. Ku àndul ak moom, yow kaso ngay dem. Duñ xool code pénal, duñ xool code de procédure pénale, di jàpp nit ñi di tëj ba mu neex leen parce que yow àndoog Macky Sall. Loolu mooy lan? Ñi nekk France, citoyen français yi, mais dañuy toog sax di saaga Macron te kenn du leen def dara. Yow boo demee ba jiite réew sax, waroo bañ sax ku la saaga, parce que ku boot bu ki xaj baw la. Li gën a jafe mooy sénégalais yi ñi ëpp ci ñoom, 50 et quelques pour cent tànn la ne yow lañ bëgg nga nekk seen président de la république. Loolu am na ñoo xam ne dund nañ ba dee te amuñ ko. Am nañu dund ba dee te nekkuñ chef de quartier, am ñu dund ba dee te jiitewuñ sax village, nekkuñ chef de village. Yow mu jiite toute une nation ak tous les ak avantage yu mu am ak privilège yëpp. Xam nga ne daal man damay dóore di tëje, duma wax wax ju neex, di gëddaate, di toroxal doomi aadama yi. Macky Sall, xamal ne sa mujj mënta rafet. Sa mujj bés bu rafetee, ñu ñëpp dinañ xàcc ci diina ji. Xam nga lu tax? Parce que man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaafa alayha. Gis nga, boo jëfee jëf joo xam ne jëf ju rafet la, sa bopp nga ko defal. Waaye bu ñaawee rek, sa bopp lay delluwaat. Te Macky Sall da nga ñaawal. Alxuraan waxaat na: in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Soo rafetalee, rafetal gi nga rafetal sa bopp lay ñëwaat, waaye boo ñaawalee rek day delluwaat sa bopp. Macky Sall, façon doomi aadama bu nekk Sénégal, gor gu ne, Macky Sall xaawi na suturaam, toroxal ko. Ndax lan? Ndax moom intérêt boppam, ñàkk ànd ak moom. Su fekkoon ñooñu dañuy menacer sax intérêt Sénégal wala ñuy menacer stabilité réew mi, waaye mbiru politique moo tax mu jiiñ fi ay nit ay terroriste, ay gor yu set wecc, ay jigéen yu baax yu mel ni soxna ami kii Ami Diack, ay nit ñi doon liggéey, ñoom Pathé Mbaye ànd ak Ousmane Sonko, mu jàpp ko tëj, ñëw dëgër pire place am bi, ay Ibrahima Gueye nay leer, ay nit ñoo xam ne defuñ dara. Hannibal Djim, xale bu am avenir, nekkoon ci Kopar Express bi di dajaleel Sénégal yi nga xam dañoo dund injustice xaalis, mu jàpp tëj, toroxal, tas Kopar Express, jàpp waa ji ko doon gérer tëj, jàpp nit ñi, ñi mu tëj ñëpp kenn mënu leen a lim. Tëj na ci kaso gi ba kaso gi fees ñëpp ci ay fen, ay sos, ay terroriste. Dem na sax ba jël suñu diine islam bi di ko di toroxal diine ji, naan ay islamiste, di toppandoor tubaab bi, ay salafiste. Gaay mi di véhiculer ay baat yu dangereux yoo xamante ni tey ay tubaab ñoo ko créé pour xeex diine l'islam. Moom mu ne jullit la ba pare nekk ci di ko jiiñ koo xam ne nawlem la, koo xam ne mbokku jullitam la, nekk mbokku sénégalais. Parce que chaise bi mu toog, xam na ne bu jógee kooku daf fay toog facilement, mu ne dinaa ko yàqate. Xam nga, ut sa procureur de la république mu ñëw jàpp nit, ut ay chef d'inculpation, ay association xawma lan en relation avec des terroristes ak ay nangam, fen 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 ba doyal. Xam nga loolu procureur bu nekk mën na ko. Loolu man ku nekk mën nga ko, même boo nekkul procureur. Tey man mën naa fee ubbi sama micro tey wala def sama benn live, tudd benn nit, sosal ko, wax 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 ba doyal, te fekk loolu dara du ci dëgg. Te li làqatu ci gannaaw yëpp soxor la ak iñaan ak bon ak ñàkk yéene nit ki, parce que gëm na ne moom rek moo war a nekk président de la république. Ousmane Sonko, sénégalais yi bëgg ko, mu xam ne facilement Ousmane Sonko bu ñëwee day gagné, mu jàpp ko tëj ko ci kaso bi, naan day tas ay parti, di jiñaate ay terroriste, ay force occulte, force spéciale. Terroriste bu amee Sénégal, Macky Sall la ak ñu mu àndal, parce que ñoom ñooy terroriser sénégalais yi.
Di toroxal sénégalais yi, mayuñ sénégalais yi jàmm. Sénégalais yi amuñ jàmm ndax Macky Sall, kenn amul jàmm. Yow réew moo xam ne comme réew dictateur yu mag yi, yow da ngay toog sax bëgg a di wax ñu naan la hé xamal li ngay wax de, wala ngay wax téléphone ñu naan la ah xamal li. Loolu daf fee mas a am, loolu mas fee am. Temps yi Abdou Diouf amul, temps yi Abdoulaye Wade amul, ba ci temps yi Senghor. Senghor jàpp na fi adversaire am tëj, Mamadou Dia. Waaye fi Macky Sall àgg ci mbon, Senghor àggu fa. Ndax Senghor am na lu mu doon jomb ak lu mu doon bañ ak lu mu doon ruus. Abdou Diouf, démocratie sénégalaise bii, quoi qu'on puisse dire, lu mu ci participer dafa rëy. Mais ñu ngi fàttaliku code consensuel bi 1992 bi, Abdou Diouf def na ci lu bëri, wax ñoom Kéba Mbaye ni leen waxtaan leen, lu ngeen dogal rek baax na. Loolu moo indi première alternance en 2000, Abdoulaye Wade gagné nekk président de la République. Ñoom Landing Savané, ñoom Ablaye Bathily, ñoom Mamadou Diop Decroix, ñoom ñëpp dañ see am wàll. Ay Amath Dansokho xeex xeex dugg kaso, lu nekk ñu daj ko, mais aboutir na. Au moins Abdou Diouf am na lu mu doon ruus ak lu mu doon jomb. Abdou Diouf heure bu jàppaan Abdoulaye Wade tëj ko, dañ ko doon tëj ci ay trouble à l'ordre public, te loolu c'était pas pour yàq casier judiciaire am pour mu bañ a nekk candidat. Abdoulaye Wade pareil. Abdoulaye Wade bu nekkoon ku bon tëj na Macky Sall. Macky Sall luñ ko mënoon a tëjee bari na, 8 milliards yi Taïwan yi mënoon nañ ko ci tëj. Oowoon nañ ko ci dig sax mu tiit dem ci sëñ Baara di jooy pour ñu bañ ko tëj kaso. Jàpp na Abdoulaye Wade da koy tëj. Abdoulaye Wade am na ñu bokkoon ci ñoom daan na leen tëj, ay Modibo Diop, ay Bayla Wane. Modibo Diop moo nekkoon ASER, Bayla Wane Lonase. Mais kii boo bokkee ci moom, bépp ñaawteef boo mën a def. Ana 1000 milliards Covid yi? Gorom bi Mansour Faye ñaata milliards la fi sàcc? Rakkam ñaata milliards la fi sàcc? Waa BBC def enquête bu leer na rakkam moo sàcc xaalisu pétrole bi ak gaz, séddoo ko ak Frank Timis, benn tubaab boo xamante ni bokkuñu ak moom dara. Ci moment boobu sénégalais yi xiif, bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki, bu ñu feebaree duñu faju, sonn, seen doom yi dugg ci gaal yi di dee, tali yu bon, ay accident di am, nit ñi di dee comme ay weñ, sécurité amul. Benn tubaab bu xonk cuur jógee ko fële ñëw jël suñu xaalisu pétrole lekk ko, ñun ñu continuer di sonn. Loolu lan moo ko gën a metti loolu? Yow ñu yombalal la ba pare nga ñëw ne doo yombal. Yàlla dafa waxoon yonent bi ne ko wana yassiri ko lul yusra, dañ la teg ci benn yoon boo xamante ni dafa yomb, kon yow yombalal. Mais Macky Sall ñu yombalal ko. Abdoulaye Wade bu ko neexoon tey Macky Sall du nekk président, tëj na ko bu yàgg te du bokk ci élection yi. Mu nga ñëw mu bàyyi la nga dem ak moom élection deuxième tour nga gañe ko, mu am humilité, moom nga xam ne sa bàyyi la ci politique. Boo déggee ministre moom moo tax, boo déggee directeur général moo tax. Mu am humilité oo la félicité la, wax ay nitam na leen jàppale leen Macky Sall. Yow nga ñëw, au lieu que nga nekk nit ku baax, nga ñëw di venger wu ci nit ñi, mel ni nit ñi dañ laa rayal sa taaw tëj. Sénégalais yi léegi ñëpp a xam ay retour de parquet, ay placé sous mandat de dépôt, ay liberté provisoire, désacraliser institution yi ak corps d'élite yi, ay bib ak ay DIC, ay GIGN, di leen déplacer ci ñàkk fayda. Léegi boo buñ ne dangaa def dara sax duñ la indil convocation. Il sème la terreur quoi. Day jëm day jëli police, ñooy ñëw fekk la sa kër, dajji sa kër, agressé la. Noonu lañ def Ousmane Sonko, dajji këram, escalader kër gi ndax en ak bon, aspergé nañ ko fi liquide bëgg ko rey, toj fi vitre otoom. Cheikh Bara Ndiaye tamit biñ koy jëli noonu lañ ko def, fekk ñëw këram agressé ko, dajji këram, jël yóbbu, mel ni kuy jàpp ay bandi. Te bandi yi ñu ngi ànd ak Macky Sall, ñoom Seydina Fall Bougazelli, ñooy voyous yi. Amadou Ba bi mu def candidat nii, kooku moo sàcc bu mag la, ay milliards sénégalais la sàcc, parce que fonctionnaire milliardaire amul fenn ci àdduna bi. Il est issu d'une famille très pauvre. Kooku fan lay jëlee ay milliards? Ba pare nga jël ko ne da nga koy def suñ candidat. Defe naa ne Macky Sall buy terroriste di am Sénégal ak ay voyous ak ay bandi, moom moo nekk à la tête ak ñi mu àndal. Sénégalais yi nañ am fulla, nañ am fayda. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Réew du soppeeku mukk lu dul waa réew mu ñoo jóg taxaw ne lii dañoo bëgg mu soppeeku. Gis nga Macky Sall lu muy def nii Sénégal loo koy def mu jikko de, parce que Sénégalais yi ay nitu jàmm lañ de. Xam nga ñu ngi leen doon wax ne dañoo violent yi parce que événement mars yeeg ak juin 2023 bi. Sénégal violent wuñ de, wallahi am na lu ñuy seet.
Macky Sall lu muy def nii, façon bu muy yoree réew mi nii, injustice bu métti bi ak impunité bi ak népotisme bu métti bi, bu doon ci sous-région bi kenn waxatu ko. Loolu nag daf ci abusé wu yàpp Sénégalais yi ba buy wax ak ñoom sax mépris lay wax ak ñoom, dafu leen nawle, respecté wu leen. Kon nag mbéjam kanam boroom moo koy fajal boppam. Nañu préparer taxaw takku te jëlee fi Macky Sall ak ñi mu àndal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.